Président Macky Sall nee na ministre bu kenn direeti wëlis dem ci aéroport naan da ngay tukki, na ngeen toog fii ci réew mi jaamu soxla askan wi, nekk ci seeni soxla. Moo tax journal yi dañoo confiné ministre yi fii ci Sénégal. Macky Sall confiné seen ministre.
Waaw, am si naqar rek, ndax biñ leen di fal dafa bokkoon si ñoom ñu am passeport diplomate. Passeport diplomate bi nag yaakaar naa ne bu si àndutoon du am.
Du am.
Waaw, ànd ci nag moo tax muy am pour ñu mën a taxawaalu fu leen neex. Léegi dana war a wax ni leen dem leen ngeen campagne yi, dem leen ngeen campagne, waaye buñ ñu laytoo comme ça ñoom buñ demati bitim réew nañ wàcc.
Luy loolu. Mais dañ leen ñu toog pour jaamu soxla askan wi.
Déedéet, soxna askan wi kay jaamu ko wees na, ne koy toroxal askan wi fi des. Waaye askan wi kay bañ leen war a jaamu, jaamu wuñ leen.
Soxla askan wi. Ah oui.
Waaw, wax dëgg Yàlla bañ ñu waree jaamu moom.
Mais imagine ministre yi doon tukki rek Assane yëpp toog ci réew mi di liggéey.
Waaw, looloo ñu gënal, dañuy xatal dëkk bi rek.
Toog. Tukki moo la gën a.
Waaw, dëkk bi gën a yaatu tuuti, ñu gën a am jàmm, mën a doxi suñuy soxla. Mais circulation yi yëpp ministre yi lay lambar lambar yi, dangay gis ku si dem si benn gelam sax saa yi xatal dëkk bi.
Ah ah Assane ah.
Maa damay gis ku si dem conseil ministre conseil sax di xatal dëkk bi.
Assane Assane yaa Assane
Waaw, yow dañuy xatal dëkk bi rek, nañ dañuy bàyyi ñu dox seen ministre yi, dañuy liggéey bitim réew.
Assane. Waaw, yemal ci dañuy xatal dëkk bi rek.
Président Macky Sall bu mu leen fi tëj, dañuy dem wuti ay contrat di ñëw di defar dëkk bi.
Yaa Assane.
Voilà, nañ leen bàyyi.
Jërëjëf. Amina nee na boo tollee tey fenn fi naa jox hélas bu ma xaar nga naan jox hélas.
Moo gën de.
Voilà. Alaaji, président dafa mel ni moom nag jël na ay matuwaayam ci ministre yi, nee na bu kenn génn ci dëkk bi, na ngeen toog ci soxla askan wi.
Léegi génn yi ñu daan génn laa bëgg a xam, kon daa amutoon njariñ.
Alaaji,
Daan nañ génn.
Alaaji, génn yi bokkul.
Waaw, mais damay poser question, mais dafa waaw, mais c'est que xam nga génn moom bu dee ma ngay jariñ réew mi, defe naa kenn du la ko tere.
État d'urgence maanaam dañoo nekk ci ay urgence. Ah mais vraiment.
Kon li président wax moom mooy génn yi ñu daan génn amutoon njariñ, dañ daan génn rek.
Non, urgence dafa am actuellement nii ci dëkk bi.
Kon de lan, ban urgence?
Ah courant ba ma ngay naaw, dund ga ma ngay naaw, mburu ma.
Ban urgence? Waaw, waaw, lii doxal réew, waaw.
Léegi kay bu ministre tukkee fu ñu jëm?
Waaw, courant bi mi ngi naaw, mburu maa ngi naaw.
Waaw, location baa ngay naaw.
Xam nga président demoon na fi ba Ukraine ngir lijjanti ji problème mu bele.
Waaw waaw.
Ba mu demee ci Russie jàkkaarloog Poutine di ko wax lu jëm ci wàllu bele weeg yooyu kërëb kërëb pour famine bañ a am ci kii ak yooyu. Boobu pourtant mënoon naa toog téléphoné de, waaye dafa xam ni dafa war a dem pour def ko.
Waaw.
Ministre yi tey li ñuy liggéey, bu dee dañu am yenn liggéey yu ñuy liggéey ca bitim réew, defe naa ni am na ci yoo xam ni dañoo war a dem jàkkaarloo ña nga xam ni ñoom lañ war a kiiwal, du dëgg. Waaye bu fekkee ne dañ doon tukki rek pour tukki, maanaam tukki gi amutoon njariñ, dafa mel ni loolu la ñu bëgg a wax ne ñu seen tukki yi ñu daan tukki amul njariñ, léegi toog leen. Waaw, toog leen boobu nag li Assane wax léegi da ciy ñëw, ndax du toog leen campagne taxaw ci mbir yi jàpp ci yëf yi.
Mooy mu jaaree ko foofu.
Waaw, parce que est-ce que du loolu moo tax mu ne toog leen, comprendre nga.
Ok.
Léegi nag toog leen boobu li Assane waxaat encore daf ci am solo trop, parce que Assane kii bu am importance la def, buñ ñu laytoo. Yaa ngi dégg naan toog leen jege askan wi, fekk toog leen dem politique yi ci askan wi la.
Ak di xatal dëkk bi.
Jege askan wi moom wees na, parce que mi ñu fal la ministre nga aj say verre, bañ ne yaa ngi waaj a dem kii nga bëgg a wàcce weer yi di wax ak nit ñi, ñi nga xam ne bi ñoom nga daan romb aj say weer, ñoom war nañu am fullaak fayda ba xàmmee ñi daan aj seeni weer, aj seeni rido ñoom it.
Aj seeni rideau, aj seeni rideau ñooñu. Waaw
Non, buñ aj dañ wàcce seeni rido.
waaw. Ah, ñu wàcc seen rideau.
Rido moom dañ ko wàcce, dañ wàcce rido yi.
Ah, bu ñuy añee fee ñu wàcc.
Waaw, buñ aj ñee dañ doon aj weer, ñoom it bu ñuy romb wàcce leen seeni rido, te xam ne ñii ñoo ajoon seeni weer, bu ñu wàccee weer yi rek yéen wàcce leen rido yi, bu ko defee ñoom dootu leen teg bët.
Waaw, maa la ko wax. Waaw waaw. Dégg li.
Donc parce que loolu mooy li nga xamante ni mooy li am solo. Waaw, parce que moom ñëpp moom yàgg nañoo gis seen taxawaay. Waaw, moom mii wax na leen, président wax na leen ko, waxati leen ko, ne leen dee leen wuyu nit ñi.
Waaw.
Mais ginnaaw loolu mooy wane daa du ñu wuyu nit ñi. Koo ci fal mu aju, ah mu aju.
Moom it du wuyu ni moom moo njëkk a changé piis de. Moom
Donc loolu la.
Ku njëkk a changé piis?
moom président moom
Non, yow da nga ko doon jot ci ab piis.
numéro Tigo laa ko daan jote 300, sama waay la woon.
Waaw, xam nga moom ala avant deuxième tour yi. Avant deuxième tour yi.
Waaw,
Waa ji da daan jot président Macky Sall.
daan na ko jot.
Boobu mi ngi Grand Yoff.
Sama waay la woon.
Léegi bi ñu demee deuxième tour ba mu fi jógee la mujjee jot, la ko Assane mujjee jot.
Ba fii may wax ak yow xamatuma si moom dara.
Assane sax yow jot googu est-ce que sax du loo fabriqué daa nga ko jot?
Barke Yàlla daanaa ko jot.
Loo ko daan wax?
Ah, di waxtaan ak moom rek.
Président Macky Sall boo ko woowee loo koy wax Macky, loo ko lan nga koy wax?
Waaw. Non, man saa yi samay discours man amul benn kenn ku bëgg a falu.
Maanaam yow da nga ko doon campagnal wala conseil la la defoon wala?
Daanaa ko campagnal, daanaa ànd ak ñoom Baye As ak ñoom jiili ñuy duy ay kaar fii Grand Yoff di dem di ko fekk si ay kiyam.
Si ay fu mu woote.
Te 10 at yi mu toog yëpp yow gisoo ko.
Waaw, yow man kay alhamdulilah rek, fu mu ne nii moom sant naa Yàlla, na dem ma dem rek. Fi mu ne nii mën na maa seere sama bopp daal si kàttanu Yàlla ba sa Waaw, ñu ngi koy ñaanal daal mu wàcc ak jàmm 2024 mu wàcc, bu ko defee bu ko neexee toog, bu ko neexee dem bitim réew dallu ji.
Ngelawal ji na ngelawam nangu. D'accord.